Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Abdoulaye Diouf Sarr, di ancien ministre de la Santé ci régime président Macky Sall, daal di nekk actuel président wu parti politique bi ñu dippee Renaissance républicaine. Ginnaaw ba kii di El Malick Ndiaye, di président de l'Assemblée nationale, xamalee kullu député que ne ci lundi bi ñu jëm dañoo war a daal di amal examen de mise en résolution ngir daal di toppalu kii di Abdoulaye Diouf Sarr ak Moussa Bocar Thiam, jëmale ko ci ay rapport yu ñu leen daal di indexé ci Haute Cour de justice ci réewu Sénégal. Li ni mel daal di nay sabab kii di Abdoulaye Diouf Sarr yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel. Kii di Abdoulaye Diouf Sarr ne lu leer ba am moom mooy que ne dégg na que ne dañ ko nama daal di topp lu biir Assemblée nationale ci Haute Cour de justice ci lundi bi ñu jëm. Waaye ne bu kenn daal di fàtte ci réewu Sénégal que ne ci rapport bi nga xam ne moom la ñuy daal di wax que ne moom lañ ko daal di indexé, te muy rapport Cour des comptes bu ñu amal en 2022, ne ci biir rapport boobee amul fenn fu ñu daal di bind ci biir que ne moom mii di Abdoulaye Diouf Sarr daal di nay jël ci lu tolloog 0 franc ci alal boo xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne en tant que républicain, fépp fu ñu ko mën a daal di oolu ci kanamu yoonu réewu Sénégal, ne day sol ay dàllam dem ba foofee daal di leen di tontu, waaye ne ak conscience tranquille, ndax ne moom loxoom musta daal di laale wala mu daal di taqee ci alal boo xam ne alal bu lewut la. Ba tey si li ni mel, lu mot a daal di jàpp rek moom mooy que ne ci coow loolee du kii di Abdoulaye Diouf Sarr rek lañ na ma daal di topplu, waaye tamit kii di Moussa Bocar Thiam, di ancien ministre de la Communication, de la Télécommunication et des Numériques. Kookee tamit ci lundi bi ñu jëm dañoo war a daal di amal akub examen de mise en résolution jëmale ko ci jëmmam, jëmale ko ci li ñu ko daal di indexé ci akub marché bi nga xam ne moom lañ ko jébbaloon ci biir Diamniadio, jëmale ko ci akub centre bu mu waroon a daal di tabax, te si li ni mel ñu daal di ciy nemmeeku akub njuuj njaaj bu daal di toll ci 2 milliards ak quelque. Te si li ni mel war nañoo daal di xool ndax kii di Moussa Bocar Thiam ndax dëggantaan dafa daal di laale si li ni mel, te li ni mel dina daal di sabab ñu daal di koy oolu ci Haute Cour de justice ngir mbir moomee daal di leer. Ginnaaw li ni mel, kii di Abdoulaye Seydou Sow, di akub ancien ministre ci régime président Macky Sall, di actuel maire Kaffrine, ci ay jàppante yu doon jaar ci diggante moom ak ay partisans ak waa partisan wu Pastef daal di nay sabab benn adjoint au maire am daal di fay jaaree daal di ñàkk bakkanam. Coow loolee moo ngi amoon ca Kaffrine ci le 5 novembre 2025 bi ñu génn, maanaam 4 weer ca ginnaaw. Si li ni mel nag, kii di Abdoulaye Seydou Sow dafa àndoon ak benn délégation bu daal di nekk ci mairie bi ngir ñu daal di teewee inauguration wu ay saalu classe yi nga xam ne dañ koo réfectionné woon te mu waroon a daal di am ca école 2 ak école 4 ca biir Kaffrine. Waaye nag si li ni mel, partisan wu Pastef yu daal di nekk ca biir Kaffrine dañoo daal di wax que ne réalisation yooyee ñu daal di amal ca biir école 2 ak école 4, en réalité réalisation état central la, ndax projet Promovilles la. Donc waa partisan wu Pastef yi ñoom dañoo waxoon que ne kii di Abdoulaye Seydou Sow en tant que mairie sëgëm amul réalisation jëmale ko ci salle de classe yooyee, warta daal di teewee inauguration bi. Li ni mel nag moom moo juróon ay jàppal bàyyi si yi nga xam ne ginnaaw ba kii di Abdoulaye Seydou Sow àggee woon ca école 4, daa amoon akub jàppante bu daal di jaar ci diggante délégation bi nga xam ne ay membre mairie bi la ak waa APR ak tamit waa parti bii di Pastef. Si jàppante yu tar yooyee di daan jaar nag ci diggante ñaari parti politique yooyee, kii di Aïssata Diallo, di deuxième adjointe au maire, dañ koo dóoroon akub brique boo xam ne brique pavé la. Brique boobee nag, ginnaaw ba mu dalee ci jëmm kookee di Aïssata Diallo, li ni mel daa sababoon ñu jëloon ko daal di koy évacuer ci hôpital Thierno Ibrahim Ndaw bu daal di nekk ca Kaffrine. Waaye nag ginnaaw ba médecin yooyee nemmee ko gaañu gaañu bi, dañoo xamoon ko ne lu sérieux la, te li ni mel moom moo sababoon ñu jëloon kookee di Aïssata Diallo daal di koy évacuer, daal di koy yóbbu ci hôpitalu Touba. Kookee di Aïssata Diallo nag, ginnaaw ba mu àggee woon ca Touba, dafa plongé woon dans le coma, maanaam da doon nelaw te mënut woon a yeewu. Si li ni mel nag, démb lañ soog a daal di annoncé que ne kii di Aïssata Diallo daal dinay ñàkk bakkanam ginnaaw ba mu nekkee woon ci lu tolloog 4 weer dans le coma.
Te lu sabab mu daal di ñàkk bakkanam moo ngi daal di bàyyeekoo ci brique boobee ñu ko dóoroon ginnaaw ba partisan wu Pastef yi ak yu APR yu Abdoulaye Seydou Sow yi di daan jàppante ca biir Kaffrine. Ginnaaw li ni mel, kii di Mame Makhtar Gueye di njiitalu kuréel gi ñu dippee Jamra Sénégal, ginnaaw ba son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb jëlee ndogal daal di andi ay réforme jëmale ko ci article 319 bi nga xam ne moom lañ nama daal di àttee góor jigéen ci réewu Sénégal, kii di Mame Makhtar Jamra génn na daal di jàppal tànk bu baax a baax autorité yu bees yu daal di nekk ci bopp réew mi. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Mame Makhtar Jamra ne autorité yi démb ci conseil des ministres bi ñu daan amal daal di nañuy taxaw foofee daal di fësal akub communiqué jëmale ko ci akub réforme bi nga xam ne moom lañ nama daal di amal jëmale ko ci article 319 numéro 66 60 bu 21 juillet 1965 bu code pénal. Nee nag foofee gouvernement bu bees bi dafa andiwaat ay définition yu leer a leer daal di koy jëmale ci luñ dippee acte de contre nature, maanaam góor ak góor guy sëy wala jigéen ak jigéen buy daal di sëy. Waaye tamit ne gouvernement bu bees bi dafa daal di andi ay peine daal di koy jëmale ci képp ki nga xam ne day daa nekk góor jigéen di détourner keneen, wala nga daal di amal sa akub agenda personnel ngir daal di détourner ay nit, wala nga daal di jël sa xaalis di ko financer ngir agenda góor jigéen mën a daal di dox ci réewu Sénégal. Nee nag li ni mel akub avancée majeure la jëmale ko ci jéego bi nga xam ne ñoom waa Jamra Sénégal dañ koy daal di sàkku jëmale ko ci régime bu bees bi. Ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne ñoom seen combat moom mooy ñu daal di criminaliser li ñu dippee góor jigéen ci réewu Sénégal. Te ne jéego bi nga xam ne moom la gouvernement bi jot a daal di amal jëmale ko ci modification bu ñu daal di amal ci article 319, ne li ni mel dalal na seen xel, te ne li ni mel day daal di firndeel que ne waa régime bu bees bi ñoo ngi amal ay jéego ngir góor jigéen ak agenda yi nga xam ne ñoom lañ na ma daal di samp ci réewu Sénégal, loolee bu mu daal di antu. Donc ne moo ngi jàppal tànk bu baax a baax waa régime bu bees bi ci jéego boobee ñu daal di amal daal di koy jëmale ci góor jigéen yi, te ne li ni mel mun naa daal di mujjee à ce que ci réewu Sénégal ñu daal di criminaliser définitivement góor jigéen. Kàddu yi ni mel la kii di Mame Makhtar Gueye Jamra daal di yëkkati, daal di teel tànk bu baax a baax waa régime bu bees bi.